Yéen waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Am na ay teg dil ak ay defante ak fo ustaas, lépp ci kër gi. Ku nekk ak sa kaa, coow li di jolli. Kër Mère Ndeye Fatou, li fa am doy na waar. Yéen waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar.
Alhamdulillahi.
Soxna Aïssatou Penda Diop, la voyante hors pair, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu leer baa ngi nii. Yow mi bëgg ku la seetal, dawsil ci moom. Dafay def istixaar, di seet ci pettaaw, di seet ci alxuraan ba ci kurus. Soxna Aïssatou Penda Diop yemul ci loolu, dafay saafara néew kattan. Yow mi amee cat, rab sonal la, def-def nekk ci yow, nga bëgg ubbeeku, bëgg am bayre, dawsil gaaw te jël si ci bague mystique ya muy joxe. Soxna Aïssatou Penda, loo soxla da ciy liggéey, dafay disponible 24 heures sur 24, tous les jours nag da koy liggéey. Amul bis bu muy toog te du ko yëngu ci soxlay jaamu Yàlla yi. Moom soxna Aïssatou Penda ma nga ca Géejawaay Golf, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio. Jokkool ak ñoom ci 77 376 31 52. Ak soxna Aïssatou Penda Diop, lu waay jaaxle woon jeex na fi tàkk.
من الكدار.
Ah, soxna Ndeye Fatou.
Waaw, oustaz.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ni nga def si koor gi?
Yow koor de kay.
Ah, noonu noonu nii baax na kat. Ah, daa mel ni ñeme nga koor de.
Ah waaw. Ah, koor moom jaaxaluma.
Waaw, noonu la de. Toog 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 toog, yor sa robe, yor sa kurus.
Koor daal du ma ci yëg dara.
Ah, loolu si na lool. Ah, jànk, yéen li ngeen def noonu, da ngeen di doo. Ah, xaar ma jël seen ñu def ko à trois.
Déet, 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 déet.
Ah.
Eh, déet.
Xaar ma jël seen ñu def ko à trois waay.
Oustaz.
Waaw.
Oustaz, yow ko la bàyyi.
Moo dama leen di tooñ rek.
Déet, ñëwal ni ñu def ko à deux. Yow ñëwal nii.
Dama leen di tooñ rek, waaye xam nga ne man du ma lu waay. Ah.
Du ma la seetaan ngay lido nag.
Ëpp naa xalaat. Dama leen di tooñ rek, soxna Ndeye Fatou, nit ñi dama leen di Wallaay dama leen di tooñ, xam nga rek man moom dama am affaire, dama leen di tooñ rek.
Yow jaaxal nga ma torop yow.
Wallaay, wallaay.
Yow mii.
Wallaay, waaw, ana Mbay moom?
Mbay de, xam nga boo ko yónnee dootoo ko gisee, moom daal yónnee lay bañ.
Mbay de moom.
Boo ma ko yónnee du ma ko gis, yónnee daal lay bañ.
Mbay toujours voyageur la, day naaw rek di dem rek.
Mi ngi noonu de, mbay kay mi ngi noonu rek. Mbay mii.
Doy na waar de.
Benn doom la de waaye. Bu ma Ba maye ko ndax ma noppalu man.
Doy na waar, doy na waar. Doy na waar, ëpp naa xalaat.
Ah waaye mbay daf ma sonal.
Ëpp naa xalaat, ëpp naa xalaat, ëpp naa xalaat.
Man daal oustaz.
Waaw.
Bëggoon naa ñu waxtaan nag. Koor gii. Dama bëggoon nga jàppale ma ci alxuraan ji.
Alxuraan?
Ah, alxuraan boo waree da nga war a jàng alxuraan di wird.
Waaw.
Daaw ba ren daal ayatul kursi yi mii moom laa naan dama koy fexe ba jàng ko ba mokkal ko, moom daal moom laa desee mokkal. Ma bëggoon nag ren moom. Yow moom yaa ma ci jàngal moom ndax yaay sama oustaz. Doo am oustaz ci kër gi di sonn.
Yow yaa ngi woor toog yor kurus kay.
Ah.
Ah, ba loolu baax na, kurus rek baax na fi.
Déet.
Kurus baax na, kurus baax na.
Jàng alxuraan bi nag.
Ah, jàng alxuraan bi. Waaw, jàng alxuraan bi baax na.
Ah, jàng alxuraan kat ci la bokk. Ma daal dimbali ma ci ayatul kursi bi rek.
Ayatul kursi yu.
Waaw.
Ah, ayatul kursi yu day mën naa la kaa jàngal de, waaye xam naa ne moom damay xanaa bu ma la jàngalee tey ayaatu, suba ma def kursi yu. Di la koy jàngal par benn benn di ngay bind. Di ko def.
Kenn du ko jàng ayaatu suba kursi yu. Xanaa kon ba koor gi di jeex ci laa koy mokkal.
Soxna Fatou, du mën nga Faatiha?
Man bu ma julli lu ma jullee, bu ma mënul fàtte lu ma jullee ma.
Falaxi nag.
Ak naasi sax mën naa ko.
Ak xulwa.
Muy yë.
Waa léegi yow loo doy ayatul kursi yu?
Laa.
Waaw oustaz, yow tamit ku la bàyyi.
Mën nga falaxi, mën nga naasi, mën nga Faatiha. Ah, looy doy ayatul kursi yu?
Wa oustaz, loolu da jullit bu ne war ngaa mën ayatul kursi yu. Nga naan ma
lu leer, jullit bu nekk war nga kaa man.
Waaw.
Waaye comme nii moom.
Waaw.
Yaa ngi toog soo sa rob yor sa kurus.
Ah.
Même boo jàngul xulwa yeeg ñoom ñooñu sax. Ah.
Ay bëgg lii fan laa koy waxe?
Ah, foo koy waxee, foo koy waxee loolu nga def ni ma la li ma la wax nga def ko.
Lan?
Tànday xanaa waxul nga jàngal ko.
Ah, man de jaaxle na.
Dinaa ko jàngal.
Waaw.
Waaye lim jot a xam.
Waaw.
Na ci yam ba ci
Déedéet.
De.
Déedéet. Lan mooy lim jot a xam ne ci yam moom li mu bëgg nga jàngal ko kay jàngal ko bu dee mag.
Waa léegi naa la ko jàngal.
Waaw.
Tey su ma ñëwee, maa ngi nii, dama la koy jàng. Su ma la jàngalee aaya tey, suba ma jàngal la kursi yi.
Lan mooy loolu, oustaz? Aaya suba kursi, loolu fu mu am?
Da koy ijji benn par benn.
Yow de.
Ayaatu kursi bu ñuy ijji.
Oustaz, aaya bu jug toogal.
Boo ko ijjiwul doo ko man.
Ijji.
Waaw, man ayaatu kursi bu ñuy ijji, fer ijji xam naa ko, mais ayaatu kursi bu ñuy ijji.
Yow de doo jàng tànday.
Waaw, xanaa kii du oustaz yow?
Soxna Fatou.
Ah.
Ñii bu leen déglu.
Déet, déglu ma.
Ba leen ñu toog di fo seen fo di lido. Waaye man la ma la wax daal mooy man nga faatixa, man nga xulwa, man nga falaxe, man nga naaj. Yam ci.
Mu mel ne naay si nga.
Naa si yam ci ak sa kursi. Man nag damay génn.
Waaye léegi nag.
Su ma ñëwee.
Ah.
Naa la ko vocal.
Ba ci
vocal. Waaw, yow oustaz.
Yow xam nga lan la.
Oustaz, xamoo dara laa wax.
Man nga naan xamoo dara.
Dara nga xamul laa la wax.
Man nga naan xamoo dara.
Xamoo dara, li nga xam anam.
Yow samay mbir da ci génn.
Yow dimbali ma wax, yow danga lan nga xam yow?
Da génn samay mbir. Xam nga yow da ngaa vulgaire, moo tax bëgguma di wax ak yow.
Lan nga xam laa la wax. Werante xuuxaan tekki tubéy, li nga xam wane ko fii ñu gis ko.
Werante xuuxaan tekki tubéy.
Waaw.
Ah, wax ko ñu xuuxaan.
Ah.
Werante xuuxaan tekki tubéy.
Gis ko xuuxaan non.
Mani nga wax ko ñu xuuxaan.
Yow may wax.
Yow yàgg ngaa xool ñu xuuxaan nga di leen topp.
Waaye du sa problème.
Waaye so Naa la ko vocal, soxna ne
Loolu du sa problème. Mu ne naa la ko vocal. Xamoo dara, xamoo ko.
Naka la?
Ali Seck laa tudd. Seck jéer mi ci mbéy sa saaxa yaagal sa lambaay.
Ah, yaa yëg doon nag.
Ali Seck laa tudd. Yow ko la jàngal ayatu kursi yi nga bëgg. Ah.
Kii de bu la jàngalee tànday.
Xam nga yow da nga may kokkali, yow bëgg kaa man. Xam nga sa kokkali gi ngay nekk. Ah, soxna si nag, bu ma def yëf yii, yow kañ nga daan def yii may wax ngay ree.
Ay ree ba jàpp, ndax yow li ngay wax fii ayatu kursi nga dama la koy sax.
Waa léegi naa la ko vocal, damay génn, su ma demee ma ñëw naa la ko vocal. Yow nag samay wax dee ci génn, ndax yow da ngaa vulgaire.
Yaa ma gën a vulgaire sa koppati. Damay ma soo jàpp.
Yaa fekke.
Déet, man kay yow bu ma waxati sa ay wax yow.
Yaa fekke.
Merci rek pour sa kaam, demal.
Maa ngi dem, su ma ñëwee naa la ko vocal.
Oustaz, sa jàllaa bi daa xotteeku de.
Dinaa la ko vocal.
Vocal.
Naa la ko vocal, soxna ne ko naa la ko vocal.
Demal rek yow.
Waaye yow eh.
Defati nga sama neen.
Man ma ay waay doom maa la gën a jël, waaye yéen waaruwu leen tey.
Yéen ñaar a waaru, yéen ñaar. Kañ sama yoon newu ci.
Waaye yow kii lan moo ko dal yow?
Oustaz mii nga naan ko jàngal. Woon ma sax moo tane, woon ma man mii ma jàngal moo tane. Ngay woo oustaz.
Ba xam ne mi mel ne tamit sunguf koppateem kii. Kii de xamul dara.
Waaye oustaz Dara xamu ko.
Gis nga nag Zeyna, neexul ba neexul nag, waaye gis nga Touré mii, ay waay Touré waxam yi dëgg la de. Touré neewoon na ma soxna Ndey Fatou, ma naa mu ne ma kii du ustaasu dara, ma naan ko déet, kii gisoo ko waxtu du ko mun a ma lool du dara, kii munu sax tari.
Moom da koy teel a jël.
Mais kii wax na dëgg, munul tari kii.
Waaye ñoom ñaara yem nag, añ kooku moom añ ci tëbb ci reer, ñoom ñaara yem.
Waaye est-ce que Touré tanewul?
Mburu faf ka farine.
Ay waay Tanewul kii rek nga foog, ndax moom soo jéemul wala ndax xam na julli wala dara, mais kii may woowee ustaas moom kii tekkiwul dara.
Benn lañ. Yow tànday, oustaz bi est-ce que du tëggkatu sabar tamit?
Ay.
Ah, oustaz mu mën ta bari dara tamit, loolu war nañ ko seetaat de.
Yéen waa réew mi, tey ma xamal leen kër mer Ndey Faatu li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër mer Ndey Faatu li fa xew doy na waar. Am na ay teg dil ak ay defante ak foo ustaas, lépp ci kër gi.